Salaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñi safoo di seetaan seen télévision Vital TV, rawatina seen émission Sama Wér-gu-Yaram. Tey nag ñu dikkaat ak yéen fii ci sama émission Sama Wér-gu-Yaram, ñu war a waxtaanee njariñ li nga xam ni corossol am na ko. Te yaakaar naa ko wax fii corossol fii ci Sénégal, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Tey nag boo xoolee ñu ni corossol moomu baax na ci ñi nga xam ni dañoo amee cancer, moo xam canceru ween lañ am wala canceru prostate wala ñu am canceru poumon, maanaam xëtër. Ñooñu nag bu fekkee dañuy jëfandikoo xobu corossol bi di ko baxal di ko naan, dina ci baax lool, parce que corossol bi day ñëw ci directement ci fi nga xam ni fi la cancer bi nekk pour mu xeex loolu noonu, pour jëlee fi cancer bi. Ñu ne aussi tamit corossol baax na ci ñi nga xam ni dañoo am problème mu tuur ndox, maanaam ñoo nga xam ni duñ mën saw. Ñooñu bu ñu dee jëfandikoo corossol dina ci baax lool, parce que corossol boobu noonu am na ay ferñeent yu nekk ci biir yoo nga xam ni ñooy tax ba nit ki yaram bi, organisme am, mu mën di génnee yi ci baaxul yi ci nekk pour que mu mën di tuur ndox na mu waree. Corossol aussi tamit baax na ci ñi nga xam ni dañoo am problème articulation, maanaam ñi nga xam ni dañoo am arthrite wala arthrose. Ñooñu nga xam ni seen i tànk day bañ wala seen i articulation di bañ, ñooñu bu fekkee dañuy faral di jëfandikoo corossol, xob bi di ko baxal, dina ci baax lool, parce que moom nekk na garab gu nga xam ni day xeex lépp luy metti metti ci yaramu doomu aadama. Su fekkee nag nit ki da koy jëfandikoo, moom dina ko permettre mu dina tax moom mu mën ko éviter bu baax a baax. Ñu ni corossol baax na ci ñi nga xam ni dañoo bëgg di reesal li ñuy lekk comme ni muy waree. Ñooñu aussi tamit nañ di ko jëfandikoo, parce que moom am na ay ferñeent yu nekk ci biir yoo nga xam ni dañuy xeex lépp lu nga xam ni mooy feebar yu mel ni ay biir buy daw wala biir yuy métti. Yooyu noonu nga xam ni ñooy faral di dal nit ñi la plupart. Ñooñ bu fekkee dañuy jëfandikoo xobu corossol di ko baxal di naan, dina ci baax lool. Ñu ni aussi tamit baax na ci ñi nga xam ni dañoo amee ballonnement. Ballonnement mooy nga jékki-jékki sa biir bi di jooy wala mu jël air wala genre yooyu noonu. Ñooñu aussi tamit nañ koy faral di jëfandikoo, dina ci baax lool, parce que am na ay propriétés yu ñu am, maanaam am na ay ferñeent yu mu am yoo nga xam ni dañuy xeex lépp luy bactérie. Ñu ni aussi tamit corossol baax na ci ñi nga xam ni dañ dul nelaw, maanaam guddi gi mën nañoo buñ dalloo tuuti duñ mën a nelaw àggale guddi gi. Ñooñu aussi tamit dañ leen di diggal ñuy jëfandikoo corossol, parce que corossol am na ci ay ferñeent yoo xam ni ñooy tax nit ki di mën nelaw comme ni mu waree, maanaam dañ koy détendre, maanaam nit ki day xàppe, du am benn problème bu koy tee nelaw bu fekkee dina jëfandikoo xobu corossol. Ñu ni aussi tamit xobu corossol baax na ci ñi nga xam ni dañoo amee diabète. Diabète moom yaakaar naa ni xaw na bëri Sénégal, parce que nit ñi daanaka la plupart dañuy lekk rek tëdd, duñ def sport. Léegi bu fekkee ñooñu dañoo amee diabète, buñ dee jëfandikoo xobu corossol bi di ko baxal di naan, dina ci baax lool, parce que corossol am na ay ferñeent yu nekk ci biir yoo nga xam ni ñooy tax ba suukar si nekk ci deretu nit ki ñu mën di ko réguler comme ni mu waree. Ñu ni aussi tamit baax na ci ñi nga xam ni dañoo mënul jugal, maanaam dañoo am problème érection, maanaam bu ñu nekkee ak seen soxna duñ ko sentir comme ni mu waree. Léegi ñooñu bu fekkee problème boobu lañ am, nañ jëfandikoo xobu corossol, di dañ ko faral di jëfandikoo di ko baxal di naan, dina ci baax lool, parce que moom nekk na excitant, maanaam fi nga xam ni nit ki fa la war awra nit ki, maanaam dana ko dëgëral ba mu taxaw. Ñu ni aussi tamit corossol jëfandikoo ko dina am yenn danger yu mu am, maanaam pour nit ki nga xam ni daf koy jëfandikoo lu baree baree bari, maanaam bu añee naan, bu lu mu toog rek, maanaam comme ndox la koy def di ko naan. Ñu ni loolu nañ koy éviter parce que baaxul, parce que corossol am na ci biir ay ferñeent yoo nga xam ni maanaam baaxuñ ci xel, yu ci mel ni ay alcaloïdes. Te alcaloïde boobu noonu nekk na lu nga xam ni mooy tax nit ki muy am problème mu xel bu fekkee daf koy naan lu bari. Comme tudd nañ ci alcool nag, te yaakaar naa alcool boo même boo ko jëfandikoo da ngay gis ni sa xel day dem pendant un moment, après mu dellusiwaat. Donc bu fekkee da ngay jëfandikoo xobu corossol bi nga koy baxal di naan lu baree baree bari, dina faral di indi yooyu jàngoro. Ñu ni aussi tamit corossol baax na lool, mais dañ koy tere jigéen ji nga xam ni dafa ëmb, parce que jigéen bu ëmbee wala muy nàmpal, loolu baaxu ci, parce que feuille xobu corossol bi dafa am ay ferñeent yoo xam ni ñoom aussi ñooy joxe li nga xam ni ñooy ay feebar yoo nga xam ni ñooy jàpp wàllu reesal beeg war faa ñu koy jox ay biir yu métteek wala genre yooyu noonu. Léegi bu fekkee ñooñu dañuy nàmpal wala ñu ëmb, loolu tax ñu leen koy tere, maanaam même mën nañ ko jëfandikoo mais pas muy bari. Ñu wax tamit ni xobu corossol baax na ci ñi nga xam ni seen système immunitaire, maanaam li nga xam ni moo leen di aar ci jàngoro ji bu diggee seen yaram pour mën leen a songu. Loolu su fekkee dafa am problème aussi tamit, nañ faral di jëfandikoo xobu corossol, dina ci baax lool, parce que xobu corossol dina xeex li nga xam ni moom la ñu tuddee feebar yu ndaw ndawaan yi dal nit ñi, ay soj ak ay genre yooyu noonu.
Ba dana ci baax lool lool lool. Xam naa mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon tey fii ci seen émission Sama Wér-gu-Yaram. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.